La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Waa mbokk yi, ñu ngi noonu, Sa Touba ak Karamba. Sécurité yi taxaw nañ à gauche, ñi à droite. Fan lañ jëm? Ca baas ba lañ bëgg a dem. Tey Karamba Dansokho li mu am lu rëy la. Sa Touba def nga lu rëy, nga bàyyi ñëpp invité nga xamante ni mooy borom jinne yi, l'enfant de la Petite Côte Mbour, rëy du roog pire lu ne faan kenn du ko jeex faa nga dajj la le messie des jinne. Te la la war def si biir tente bi. Karamba Dansokho, arrivé de Karamba Dansokho anin ko borom jinne yi.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Yàlla yaay buur di borom. La ilaha illallah, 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 Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ci, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, tey ñaan sunu kaddu fekk leen ci jàmm, waaye di maase di ñaanal alxalifatul am li tariixatil muridiya, Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul gépp. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee jataay bi, ngeen xam ne tey ñoo ngi fii ci Mbusoobe, kër Sa Touba moom Serigne Saliou Mbacké. Bis bi nga xam ne woote na ko di ci sant Serigne Saliou, di ci delloo njukkal Serigne Saliou, mu cërale ko Karamba moom Serigne Fallou, tubaarikàlla, tudde ko ko, waaye darajaale ko Serigne Dame ko moom Serigne Saliou. Kon bu ko defee dañuy daal di jébbal Karamba moom Serigne Fallou mu wax tey lan la yëg ci bis bi ak bi mu dugg see, délégation bi mu dugg see, waaye bi mu dugg see embouteillage bi ni mu baree. Te bu ko defee rek ñu daal di koy jébbal kaddu gi mu wax tey lan nga yëg ci bis bi. Xam naa ne am nga mbégte ndax bis bi ñu la tuddee. Xam naa ne am nga ci mbégte bu baax a baax ndax sa diggante ak Sa Touba ñëpp xam nañu ko. Kon Karamba, bismillah.
Waaw, di wax ni onze billahi mina seytaani rajim, onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla, Di gërëm Serigne Fallou Mbacke, di gërëm Serigne Fallou Mbacke, di gërëm Serigne Fallou Mbacke, di gërëm Serigne Fallou Mbacke buñ xamul fu mu yem. Kontaan naa, sama xol sedd na, parce que bis bu ne nit ku ne tudde na ma bis, mais Serigne musuma tudde bis. Sa Touba moo ma defal lu ma kenn musul defal. Su ko neexoon mu ne ñaankat la, mën na xool keneen mu tudde ko bésam, mais daf ma see boole, moo tax ma bàyyi sama lépp ma ñëw. Maanaam tey kontaante bi ma am, gën naa ko kontaan sama àdduna. Waaw, tey kontaante bi ma am, gën naa kontaan sama àdduna, moo tax manuma def dara loolu bàyyi koog Yàlla suñu borom. Sa Touba dama koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Yàlla mën na ko, Yàlla am na doole bi, Yàlla am na kàttan bi, te Yàlla na ko ko Yàlla defal. Ñaan naa ko Yàlla te am na yaakaar ne Yàlla dina ko defal lépp lu mu bëgg si àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal, parce que xolam rafet na. Xam nga, dafa doon nit koo xamante ni à chaque fois lu rafet rek lay xool di ko def, lu rafet rek lay xool def. Moo tax ma ne tey sama xol daa sedd guy.
Waaw. Tey Karamba, bi nga dugg see, mbooloo mi ni mu baree, ñëpp teeru la, nga xam ne bi nga ñëwee teraanga ji nga fi indi moom la ñëpp di coow. Tey sa diggante ak Sa Touba daal, xam naa ne Sa Touba rëccu li mu la doon tëdd bis bi, waaye xam naa ne yow rëccu woo li la Sa Touba doon tëdd bis bi. Macha Allah, xam naa ne daal embouteillage bi nga dugg see daal moo jaaxal mbooloo mi.
Waaw, xam nga tey sëriñ yi ñoo xewle, tey sëriñ ñoo xewle, parce que ñëpp ay kilifa lañ. Kilifa yi fu ñu dajaloo toog foog ñu ñëw, loolu kese la. Comprendre nga? Tey ñun ñoo xewle, ñun bu ñu xewlee dagan na ñun ñu ñëw, parce que defuñu lu bon si dëkk bi, ñu ngi def loo xam ne ñu ngi dimbali jaam yi. Xam nga, kon tey dagan na bu kenn si ñun xewlee, dagan na ñëpp ñëw teew. Te loolu dina bu luy jàllee programme yi dina fexe ñu organiser ko ba xool ñun nan la ñuy dimbalee tey suñu biir, ba nga xamante ni Sa Touba bu xewlee ñu ngi koy dimbalee, kilifa gi toog bu xewlee nan lañ mën a def ba dimbali ko. Li leen war a dimbale am nañ ko, mais dafa am loo xam ne dafa rafet. Doomu aadama del xool lu rafet nga koy def. Waaw.
Waaw, kon mbokk yi, noo ngi sant bu baax a baax tey gërëmaat Karamba moom Serigne Fallou moo doon yëkkati kàddu yooyu jëme ko ci Sa Touba mi nga xam ne moom moo ko cërale bis bii, waaye jëme ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne moom la àndal. Tey bi mu dugg see, délégation la dugg see, waaye bi mu dugg see mbokk taalibe yëpp xam nañ ne jàmbaar moo dugg si, waaye mbokk taalibe yi xam nañ ne ambassadeur Serigne Fallou moo dugg si, waaye mbokk taalibe yi xam nañ ne fajkatu aajo moo dugg si. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko, ndax jàmbaar la joo xam ne l'homme de social la, jàmbaar la joo xam ne foo xool ci réew mi gis fa jëfam, waaye mu doon jàmbaar joo xam ne liggéey jàmm Yàlla foofu teg tànkam. Kon noo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal sunu borom taxaw la, sunu borom sàmm la ci barke Cheikh Mamadou Fadal.
Man aw ma habitude di def ay bis di wut ay parrain, mais dama ne la sëriñ bi moo ñu boole ma fasante ja moom kóllëre ne ko lu mu musul def laay def mooy tuddee la bis, ndax man lu ma daan def maa koy def rek ngir jëmmi sëñ bi, waaye boole gi ñuy sëriñ bi boole moo tax ma def lii tey tuddee ko ko, mais rëccuwuma ci dara, li ci war lépp def na ko. Man aw ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla tànk yi nga xam ne moom la dox ñëw ba fii lépp Yàlla na doon aw yiw barke Seydina Mohamed. Lu bëgg ci àddunaam yëpp Yàlla defal ko ko. Képp koo xamante ne aajoom narta faju Yàlla bu mu yegsi ci moom, képp ko yegsi ci moom Yàlla na suñu borom saafara ay aajoom barke Seexul Xadiim. Ndax xol ñaan xol moo koy def te xol bi dafa rafet barke Seexul Xadiim. Xol bu rafet la yor te koo mën a doon ci àdduna ak loo bëri bëri xam-xam bu sa xol bi rafetul mënoo ñaanal kenn, bul sonn. Fii li fi daje ci mbooloo ci koñ bi laa dëkk, bu fekkoon damay dund ak ñoom yenn yi kon duñ fi daje, mais gis nga tout tànkee rek heure bi daan na fekk ñu nelaw yi, mais gis nga leen ñoo fees dellu baas bi. Sama yaay yi gis nga jigéen ñi liñ daj dem ba léegi ñu ngi ci liggéey bi nekkaat ci lii. Kon man aw ma seen fay daal, kontaan naa di nuyu bu baax a baax Karamba.
Bis bi da nga see aalu, da nga ne même bu dee 1000 édition Karamba la.
Billahi wallahi wa taalaahi barke Serigne Saliou mi nga xam ne moom laay wooteel bis bii, tant que sama bakkan bii mi ngi dund, saa yu ñëwee Karamba mooy borom. Loolu man maa ko wax, man la engagé. Su demoon ba ma koy tuddee, su demoon ba ma koy tuddee bis bi te du ñëw sax moom dama koy continuer di ko tuddee barke Serigne Saliou. Sama rakk la, sama xarit la, sama kilifa la, sama lépp la. Serigne Touba boole nañu ba pare. Kee surtout sëñ Moussa Ka la, sëñ Dame Ka. Li tax ma ñëw boole leen ñoom ñaar ñu toog nii parce que kii waaye sëñ Fallou la, Kee sëtu sëñ Moussa Ka la, te ku ne xam ne diggante sëñ Moussa Ka ak sëñ Fallou moo tax ma boole leen.
Mais Karamba, tey Sa Touba am lu rëy lu mu wax, nee na bis bi mu dee 1000 édition yow la koy tuddee, donte yàgg na la tuddee ay bis, mais bis yooyu ñu la doon tuddee ak bis bi dafa mel ne xaw na wute.
Waaw, parce que li mu wax noonu lu wér la wax, te li ma ci am lu may wax mooy man de manuma dara, man manuma dara, xawma dara, mais Yàlla man na, te Yàlla am na ñu may. Moo tax ma ne leen lii tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Xoole bisu tay bi ak bis biñ ko war a dajawaat, su amul yokkute Yàlla na Yàlla yóbbul ma may. Manuma dara de, mais Yàlla man na, te Yàlla am na ñum nangul. Dégg nga ma, manuma dara, Yàlla man na. Gis nga mbooloo mi fi daje ba déwén, barke Alaaji Fàllu Mbàkke da koy ëpp. Billaay wallaay talaay.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Tey ñu gis la si bisu Sa Touba bi, nga doon ki nga xamante ni surtout Cheikh Moussa Ka la, toog ak ki nga xamante ni mooy borom jinne yi. Tey dafa mel ni bés bi am na yokkute boo xamante ni amu ci woon daaw.
Billaay wallaay.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, Sa Touba dara jomb ko, ndax maanaam soldaar Serigne Saliou la. Maanaam man noonu ma ko bëgg, maanaam à part ngir Serigne Saliou. Maanaam xooluma ci moom dara, man Serigne Saliou laa xool ci moom. Moo tax bi ma wooyee wax ma bis ma gis mu tudd ma ci, tudd ci jëmm ju baax ji, moo tax ñu gën a takkuwaat ñëw ci bis bi. Nga xam ne lépp xéewal lay doon. Waaw, am nañu yaakaar ni maanaam ku fi teew da nga yokk ci kàttan suñu. Jërëjëf, waaw, incha Allah.
Macha Allah, mu ngi noonu. Ah, nee nañ bisu Sa Touba bis la bi nga xamante ne bisu Serigne Saliou la. Liy firndeel loolu mooy ni Serigne Saliou yore woon ay ndongaam, noonu la Sa Touba dajalee ñi nga xamante ni mooy ndongo yi. Après da nga may jëlal taalibe yi nga xamante ni Serigne Saliou noonu la doon yaree xale yi, tey Sa Touba noonu la invité xale yi. Waaye nag sama ndaanaan bi dama koy nuyu à part Thioune Boutique, maa ngi lay ziar.
Doom ndey, ziar naa la. Yow sama waay nga, dama laa yàgg béggee, barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Tey Thioune, dañoo ñëw fii nga xamante ne mooy sa bërëb. Ku la xam xam ni waa Touba nga, waa Mbàkke nga, dëkk bi moom ngay nooyee, mais ñu gis la tey si bisu Sa Touba bi, sa digganteeg Sa Touba.
Waaw, sama diggante ak Sa Touba moom mooy Sa Touba sama xarit la, sama sëriñ la, ndax ni may waxee yow nii dëj laa bàyyi suñ kër, barke Salaatul Fatiha.
Seen biir kër.
Suñ biir kër, sama jarbaat koo xamante ni yaayam, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, doomam moo gaañu suñ biir kër.
Si gindi gaal.
Damaa toog ba ci yàgg ma ne loo mën am damay taal sama dem, ndax Sa Touba li ma def ak sama diggante man ak moom, lu man am man dinaa dem, même man du ma feebaroon sax, bu mu leer ma mënu maa jóg, dinaa soox ñëw, ndax li ma ji moo tax, ndax day sama xarit. Te doomu aadama bu ne bis la amam, bisam rek la am, te bisam doo ko xeebale rek mooy xeebal nga ko léppam. Loolu moo tax ma bàyyi sama lépp ñëw ci bis bi.
Tey gis nañ ni bisu Sa Touba nga teew si sa diggante ak Sa Touba, mais Thioune dafa am koo xamante ne moom la Sa Touba tubbee bés bi, muy Karamba Dansokho Aninko, borom 600 et quelques mille taalibe jinne. Lan ngay wax si jëmmu jooju?
Waaw, Karamba moom li may wax ci moom bari na, ndax nit la koo xamante ni nit ku baax la, te lim toog nii taxul may wax, ndax dañ daa wax naan Sëñ Abdou Lahad danaan wax naan, Sëñ Abdou Lahad danaan wax naan sama waa góor gi tudd na ma daal, du ma ko wax ku ma def lu dara. Karamba yàggul dara, semaine bi ñu passé rek dafa jël téléphone am woo ma, te bi ma woo yaakaar naa yaa ngi toog, mu yëkkat téléphone am woo ma ne ma li ngay def maa ngi la ci félicité, kontaan naa ci parce que li ngay def dafa rafet, félicité ma ci. Kon tey moom nit ku baax la, ndax tey su turam egg na foo xamante du ko neexoon du ko def.
Mais Karamba bu jëlee téléphone am woo la, est-ce que gisoo ne dalay bàpp pour nga bañ ko woo?
Non, ba ma parce que boobu fekk na yaakaar naa li joxoon nga ma ko pour ma waroon koo jàpp ak ñeneen ak ñeneen, mais daa fekkoon boobu mooy loolu. Mais day nit ku baax rek, ndax nit ku baax rek mooy am tur ba pare xool benn booy gis na kii mi ngi dox, mi ngi doxal, mu yëkkat téléphone am woo ko di ko félicité, waaw.
Mais mën nañoo xaar pied, mën nañoo xaar appelu Karamba.
Non, mën nañ koo xaar, dama koy woo, barke Serigne Touba dama koy woo, te dinaa ko jàpp jàpp koo xamante ni mi ngi nii toog. Dinaa ko jàpp.
Nañ ko waxtaane.
Barke Serigne Bamba.
Xam nga ñi bokk teen ñooy lax sooy goj, te man ak yow ñoo bokk teen. Nan ko waxtaanee, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toogee. Ayca, mu ngi noonu Thioune, ñu ngi lay jaale bu baax a baax sa jarbaat boobu, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Cheikh Ahmadou Bamba teeru. Tey bisu safar la, bis bi nga xamante ni Sa Touba moo si sant Serigne Saliou ne kaa leen sant le ma, invité si ki nga xamante ne mooy Karamba, jël bés bi tuddee ko ko. Tey nag bis la boo xamante ni foo sànni mbattu fii nga xamante ne mooy Touba Mbusoobe mu takk. Noonu lay demee saa su ne, dañuy dugg si biir Sa Touba, dan lay sant la incha Allah.
Fan si Thioune Boutique, fan si Thioune Boutique, dañ xaal après Thioune Boutique ak Karamba.
Bi asaba sabi jooy naa ko jooy xol yu xoor, ma ñàkk naa wurus wu foor, jant la ma moo tax mu muur. Bari bidiw yow xamal def leen nii nu màggal Sëriñ Saaliw su cër yi weet, xol yi weet, daara yi weet, kër yi weet, yëgal ne tey jii fépp a weet. Ku wetti lee te amatul miskin yi tey ñëpp a ngi jooy, jirim yi ak faqiir yi yooy, gone yi ak mag ñaa ngi jooy. Ku leen di woo dina xamatul, ndongo yi tey jii ñëpp a ngi jooy, murit yi tam ñoom ñëpp a jooy, yëgal ni kii ñëpp a ko jooy. Sëriñ Saaliw ku mel ni moom taxawatul, adduna yaa ko mën a war, xamoo ku baax xamoo waloo fi taxaw danga ko war, sa melokaan amul solo. Sax Saaliw salam gi daa jaaxal na nga dem ba fu ñu jëlee ci xel bu dee Seex Saaliw nu daa xam wuutu ci li amatul Sëriñ Fallilu raxas naan sunuy ndab jox la, tawat la sunu mbir yi, danga gaaw ci faj aajo. Sëriñ Fallu raxasal ñu bon bon yi, raxas nan sunuy ndab jox la, tawat la sunu mbir yi, danga gaaw ci faj aajo. Sëriñ Fallu raxasal ñu bon bon yi, rawoon na borom may yaa ci xar baax te am ndawam. Li lii tax mu jiitu ñëpp, wax naa ñëpp borom rasax nii bi fadlil fallu fekk jant baa ngi xëy. Saalika bi yadillahi bii buur du jeex du nay. Rasax nii bi fadlil fallu fekk jant baa ngi xëy. Saalika bi yadillahi Sëriñ Fallu bii buur du jeex du nay.
Ñoo fi teew mooy tout tànki Serigne Saliou kese ñoo fi teew. Karamba, man ñii laa am, gone yi ngay gis nii ñoom rek laa am. Fu ma mën a nekk ci àdduna ñoom rek laay nekkal, man au moins kenn ku may àndal lu dul ñoom.
Man mii di wax ak yow sax gone yi laa am. Sama kër su may liggéey, bu nit ñi bëggee dàq xale yi, dama leen naan boo leen dàqee xale yi ma delloo ñëpp seen xaalis dem ñibbi.
Kon jërëjëfati Serigne Saliou, na ñëpp wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barki Serigne Saliou, tey jii la ñuy door a gisante maak moom bët ak bët, barki Cheikhul Khadim. Bi ñuy fasante kóllëre, li ma ko njëkk a wax mooy fasante gi ñu koy fasante. Bis bii may defal Serigne Saliou, aw ma habitude di wut ay parrain naan ñoom laa ko tuddee, waaye bis bi yow laa ko tuddee. Ku ne xam ne ne ci suba la fi ñëwoon ba léegi, jóge Mbuur, gis ngeen délégation bi mu def. Oto bi dañ koo yaba yab, du ceeb, du diwlin, du soble, du computer, lépp mu indi. Te billaahi wallaahi nee naa leen tey la ñuy door a gisante, te ci téléphone lañu waxtaan man ak moom, ñu doon dollante ma ak moom, mu fasante ci man kóllëre, am ci man yëg-yëg, ma am ci moom yëg-yëg, muy Karambaam Sëriñ Fallu, may Sa Touba Serigne Saliou. Te nag bu ngeen bëggee dégg dëgg mooy année bi mu nekk, année bii ñu nekk nii, ñun ñaar ñooy déranger de. Barki Serigne Saliou, Sénégal gépp xam nañ ne Karamba ak Sa Touba ñooy déranger. Gis ngeen Coupe d'Afrique bi ni mu ci doon def moom, ngeen di ko gis ci média bi, te yéen gis ngeen man mi nekkoon ak yéen ci koñ bi li ma ci doon def. Kon xam ngeen ne ñooy déranger. Barki Serigne Saliou.
Lii mu ma defal nii dafa rëy ci man, ndax mënoon naa ko wax ne ko yow laa dara jàlle bis bi mu yeble, ndax ñëpp a koy def, te bu yebaloon kenn nit bu ñëw sax du tey damay am yëg-yëg gi, amit bëgg gi ngir def gi mu ko def. Waaye daa bàyyi lim jàppoon lépp, jiital ay oto, jëlal leen buur, ànd ak ay nit ñëw ci bis bi, def li ci war lépp. Te la ma njëkk a wax mooy bis bi lépp luñ fay def maa koy def.
Parce que yaay sama mag moo tax. Yaay sama mag moo tax lu ma ci def dama kaa xeeb, te chaque année day gën a yokk.
Maa ngi leen di seereel ci Serigne Touba, yéen ñi ma dëkkal fii, fii ak muy dund bis bii ba àdduna du tukki ma koy def saa su ne moom mooy borom. Sant naa ko lool, kaddu yi jërut muy guddi, kaddu yi cant kese la, ndax lii sax waruma ko woon def, dama waroon a bàyyi ñu defal ma ko, waaye fi ma toll la moo tax ma defal ko sama bopp. Di leen seeral ne maa ngi leen di seeral ci Serigne Touba ne leen Karamba bi ku ko jàpp la, jàpp naa ko ci Serigne bi rek tax, ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo muy Serigne Touba, ndax nit ki mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay te bokkum néeg fanaan rek la, ndax nit mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay, kii dem àjjana kii dem sawar, waaye ki nga bokkal Serigne Touba fi Serigne Touba jëme kee rek la jëme ka ca des. Kon bokk Serigne Touba rek mu wóor. Kon ndokk bañ bokkee Serigne Touba, maa ngi lay ñaanal ci barkeb tuut tànk yii.
Sëñ Saliou moo ne woon ay jamono lépp lu ne dina buur ut si mbuur. Yow nga doon taalibe Serigne Saliou, man ma doon taalibe Serigne Fallou. Nga bëgg Serigne Saliou mu doon dëgg si yow. Billaay wallaay talaay, loolu moo indi Karamba si yow, parce que sëñ Saliou fu mu nekkoon du mbuur. Ñun ñoo doonoon xale yi daan jege sëñ Saliou, xale yu ndaw yi comme xale yi ni lay jege. Ñun ñoo doon jege si, ñoo doon toog si sëñ bi si njoowaan gi ñuy toog, ñun ñoo doonoon xale yooyu tey. Tey xale yooyu tey ñoo la fekk si fii. Saliou liggéey na ko.
Jërëjëfati Serigne Saliou, maa ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, aajo joo faj yàlla na faj, képp ko aajo nar ko faju yàlla bu ngeen si ci yow ci barke yonent yàlla Muhammad. Sama xol sedd na trop, maa ngi koy seeral mbooloo yëpp, di sant dëkkandoo yëpp, di la santaat, di la ñaanal jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad, yàlla na ko yàlla defal barke Serigne Saliou sama jàmbaar. Sama xol sedd na Karamba, jërëjëf.
Man communication su ma waxee mu xaw a kii damay juum te bëgguma juum. Comprendre nga, bàyyi naa la kàddu gi di gërëm waa Touba yëpp, aw ma seen fay. Maa ngi gërëm waa Touba yëpp, aw ma seen fay, bàyyiwuma kenn. Yow mi yaakaar gërëmu la, gërëmuma la, yow yaa ko jiite, yaay pay. Kon bàyyiwuma kenn. Sama dernier kàddu lan la? Jërëjëf yàlla suñu borom, jërëjëf yàlla suñu borom, jërëjëf yàlla suñu borom. Jaaraama Serigne Fallou, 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 jaaraama.